Waaw, asalaamaaleykum mbokki internet yi suivre Lamyn TV, nuyu nañ leen, jaajëfal nañ leen. Ah, tey nag ni ngeen ko gisee nii, ñu ngi fii ci Nianing, ah, Nianing si Petite Côte bi, diggante Mbour ak fi nga xamante ne moom mooy Joal Fadiouth. Nianing lañ ñëw tey seet si ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pibery yi. Pibery yi nag, ndeysaan, nekk benn lieu ba nga xamante ne ay xale yu xarañ ñoo fi ne di liggéey li dem ci flocage, sérigraphie ak yeneen ak yeneen. Ah, dañuy dugg si biir, jox gaay micro bi, ñu gën a expliquer li nga xamante ne moom mooy seen liggéey. Ay tableau yii nii, ñoom ñëpp dañ koy job. Ah, caméraman, ñu dugg si biir Pibery yi, jox gaay yi ñu yaatal affaire yi ni muy demee. Jaajëf. Fii mooy Pibery yi, gis ngeen ko nii: flocage, sérigraphie, reprographie, vidéographie, affiche, flyers, étiquette, ah, carte de visite, carte de membre, vidéographie, site web, affaire yooyu yëpp dañ koy job. Aïcha, gars yi, ñu jox ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Ngom, liggéeyee fii ci Pibery yi, mu détaillé leen li nga xamante ne lépp moom la ñuy defar fii nii ci place bi. Ah, teel micro bi, expliqué le gars yi.
Asalaamaaleykum gars yi, siyaar naa ñëpp, waa Sénégal, waa diaspora surtout, ñiy suivre Lamyn TV, di ko béggee bu baax. Donc fii mooy Pibery. Ah, donc li ngeen di gis nii mooy support yi ñuy liggéeyee yëpp. Ay flocage t-shirt moo nekk nii, ay dimension bu ne am na, taille bu ne, ci xale ba ci mag. Lii aussi ay tableau la yu ñuy tirer PVC, seen photo pour seen photo salon yeeg yooyu. Donc lii da ngeen koy am fii cak-cak, même pas une heure de temps ngeen jot ci. Ah, voilà. Léegi aussi bu loolu weesoo, am nañ li nga xam ne mooy Pibery mag. Lii aussi côté hôtel yi la, information day génn chaque mois. Donc magazine mensuel la. Voilà, c'est une première aussi sur la Petite Côte. Waaw, loolu la Pibery defar. Restaurant yi am ngeen aussi lépp li nga xam ne mooy menu yi. Menu yaa ngi nii, dañ koy defar. Tout ça, voilà, dañuy defar li yëpp, menu yi, ainsi de suite.
Ay panneaux publicitaires.
Ay panneaux publicitaires, carte visite, ay bannière, ay autocollant, ay porte-clés, ay cases. Tout cas dañ koy defar fii nii ci
Yan support ak yan support ngeen di bind? Parce que dégg naa ngeen di bind ci ay oto sax.
Waaw, dañuy bind ci oto. Dañuy bind ci seetu même, dañuy bind ci verre aussi ak ci vitre.
Ay kaas.
Ay kaas, ay plateau, ay assiette. Loolu nag aussi mu ngi gën a fës ci Saint-Valentin bi. Ñi nga xam ne dañuy bëggante, dédié Lamyn TV benn kiiwam rek, jox ko fansam, jox ko kaas, ne ko maa ngi la ciy béggee bu baax. Bu ñëwee fii dañ ko koy bindal. Donc voilà, c'était ça. Emballage bi aussi am nañ beneen kii support bu ñuy liggéeyal, mooy jërëjëf. Boo leen ñëwee, bu ñu leen jaayee ba pare, pour avant ñu leen koy livrer, moom moo koy emballé, jox leen ko ci anam yu mucc ayib.
Élèves yi aussi, pour impression, ay photocopie yooyu noonu.
Bien sûr, photocopie dañ koy def, impression numérique, lépp li nga xam ne mooy tirage imprimante aussi dañ koy def, A4, A3, A5 ba A2 aussi dañ koy def. Mooy nga xam ne affiche bi gën a ngand, A2 bi, loolu yëpp dañ koy def. Voilà. Aussi maillot Sénégal yi ngeen, gars yi na ngeen ñëw. Waa bi am étoile aussi disponible na Pibery. Ah, jaa ngeen jëf. Waa di bëggewaat Lamyn TV bu baax ci visite bi, ci confiance bi aussi, parce que gis nañ liggéey bu muy def bu baax ci Petite Côte bi. Ñoo ngi koy jaajëfal. Mu doon ay Lamyn TV yoo xamante ne fu ne lay dekk.
Adresse bi ak numéro téléphone bi.
Waaw, adresse bi fii mu ngi nekk en face centre de réadduction. Centre de réadduction. Donc numéro téléphone bi mu ngi nekk 77 275 96 75.
Fii ci Nianing.
Fii ci Nianing.
Diggante Joal ak Mbour.
Ak Mbour, waaw.
Diggante Mbour ak Joal.
Diggante Mbour ak Joal.
Fu waay nekk ci Sénégal aussi mun na commander, ngeen livrer ko.
Exactement, fu waaye nekk ci Sénégal, boo commandé rek ñu taxaw ci, incha Allah, lu gaaw.
Jaajëf.
Jaajëf gaay.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum mbokk internet yi suivre Lamyn TV, ñu ngi leen di nuyu, leen di jaajëfal lu baax a baax a baax. Tey ñëw ak yéen comme ni ñu koy faral di defee tous les mercredis, li nga xamante ne moom mooy journal di Mbapat. Tey mercredi le 6 avril 2022. Balaa ñoo ñëw ci journal bi, programme beeg résultat yi nag, di leen di wax li nga xamante ne moom mooy trophée des amateurs. La fois passée nominé woon nañ ki nga xamante ne moom mooy Ordinateur Modou Faye Yàlla Sinig, ak ki nga xamante ne moom mooy Selemele ak Mamadi Ndiaye Jetli. Ah, léegi nag ma fi mu nekk nii, bu ñu xoolee ci commentaire yi, ci vote yi, ki nga xamante ne moom mooy Ordinateur Modou Faye moom moo gagné. Ordinateur moom Modou Faye moom la gars yi votel. Donc Ordinateur, sa trophée baa ngi nii, dinañ ñëw léegi fekk la fi nga ne, ñu daal la koy jox incha Allah. Léegi nag ci semaine bi tamit dinañ nominé ñetti mbër.
Ñetti mbër ñi nominé mooy ki nga xamante ne moom mooy Sanderem. Sanderem moom moo jël lambu Caare Log, ak Famara Baas bu Simal moom moo jël lambu Ndumbuj bi. Ki nga xamante ne moom mooy Pape Building moom moo jël lambu Ngooc. Waa aca, ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ne moom mooy résultat yi. Résultat yi jot ñu am ci weekend bu ñu passé nii. Fi nga xamante ne moom mooy Jirnda, le 30 mars, Jirnda amoon na làmb. Njool Sana moom moo ko jël ci maam bu Maya. Le 30 mars ba tey, fi nga xamante ne moom mooy Caare Loog, Caare Loog amoon na làmb. Sanderem moom moo ko jël ci kaw ceeb bu Joal. Poids léger yi, Bato 2 bu Fatick moom moo ko jël ci kaw Kone bu Mbasiis. Le 31 mars 2022, lamb amoon na fi nga xamante ne moom mooy Ngooc. Ngooc, ki nga xamante ne moom mooy Pape Building bu Kunkung moom moo ko jël daaw daan Cheikh Ndiaye Dande Maayo. Poids léger yi, Adama Thior moom moo fa daan ki nga xamante ne moom mooy Mbay. Ci le 31 ba tey, lamb amoon na fi nga xamante ne moom mooy Sumbel. Kormari bu Mbel Soob moom moo ko jël daan ki nga xamante ne moom mooy Nab na. Lamb amoon na fi nga xamante ne moom mooy Colongaan. Colongaan, Zambala bu Kongoli moom moo ko jël ci kaw guy gi bu Gañiig. Bu ñu fa jógee, le 1er avril, fi nga xamante ne moom mooy Ndumbuj. Ndumbuj amoon na làmb. Famara Baas bu Simal moom moo ko jël ci kaw Baabo Ñoojoor. Poids léger yi, Duubal bu Jagle moom moo fa daan ki nga xamante ne moom mooy Moussa Diatta bu Nema Ba. Fi nga xamante ne tamit moom mooy Welingara. Welingara, le 5 avril amoon na làmb. Paul Mant bu Mbuur moom moo ko jël. Poids léger yi, Madike moo ko jël. Loolu lañ jotoon am ci résultat ci weekend bi ñu passé nii. Léegi dinañ di wax li nga xamante ne moom mooy programme, li nga xamante ne moom mooy programme yi après koor bi, wala ci biir koor gi sax am na làmb. Fi nga xamante ne moom mooy Ngoye Mbugel. Ngoye Mbugel am na làmb le 17 avril. Dañuy fekk ci biir weeru koor bi nag, mais chrétien, ñoom ay chrétien lañ, am nañ si droit tëgg seen làmb. Léegi ñu ngi fay teg mi 500 000 francs benn drapeau. Ngoye Mbugel ñoom ñoo woote le 17 avril, tegal mbëri 500 000. Jour Korité ak lendemain Korité, fi nga xamante ne moom mooy Loul Sessène, dëkk Ibou Lul, ñu ngi fay teg 1 million 500 jour Korité ak lendemain Korité. Lendemain Korité, ñu ngi dem ba Gandiaye, ñu teg fa 1 million 500 mille francs. Waa Gandiaye ñoom ñoo woote jour lendemain Korité, tegal mbëri 1 million 500. Jour et lendemain Korité tamit, fi nga xamante ne moom mooy Caajaay. Caajaay am na làmb, ñu ngi fay teg benn nag ak 120 000 francs. Bu ñu jógee Caajaay ba tey, ci lendemain Korité bi ak deuxième jour ak troisième jour, làmb am na fi nga xamante ne moom mooy Marfafako. Marfafako ñu ngi fay teg six bëf, six nag ak 50 000 francs Marfafako. Cinquième jour Korité, lamb am na fi nga xamante ne moom mooy Mbulum. Mbulum ñu ngi fay teg 547 000, 547 000 ak ñetti nag ak benn xar fi nga xamante ne moom mooy Mbulum, cinquième jour Korité. Bu ñu fa jógee, le 14 mai, le 14 mai incha Allah, lamb am na fi nga xamante ne moom mooy Mbour. Waa Petite Côte Events ñoom ñoo fa woote, tegal mbëri 3 millions, 3 millions de francs CFA. Bu ñu jógee ba tey ci le 14 mai bi, lamb am na fi nga xamante ne moom mooy Passy. Njom di production moom moo fa woote, tegal mbëri ñaari oto ak 100 000 francs ca Passy. Bu ñu jógee Passy, le 16, du 16 au 19 mai, lamb am na fi nga xamante ne moom mooy Daga Jawudin. Daga Jawudin ñu ngi fay teg 10 nag ak benn saaku ceeb. Léegi loolu lañ jotoon am ci ay programme. Ñu ngi leen di jaajëfal lu baax a baax, di am contentement ci yéen, di wax gars yi rang muy abonné, rang muy partagé, rang muy aimé.
Tamit ñetti mbër ñuy nominé diggante ki nga xamante ne moom mooy Famara Bass Simal ak Pape Building ak Sanderem. Ñetti mbër yooyu noonu lañ nominé. Aca grand muy voté.